فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi dimbandikoo borom bi tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen ci suñ téere bii di at tawxid al muyassar. At tawxid al muyassar muy tawxid ji nga xam ne dañ koo jàppandal. Maanaa turu téere bi, borom téere bi daf koo tudde tawxid ji nga xam ne dañ koo jàppandal. Waaye tamit naka noonu uslub bi nga xam ne moom lay jàngalee tawxiid di anam goo xam ne anam gu yomb la, nga xam ne macha allah su fekkente ne topp nga ko te bàyyi ko xel rek, bu jeexee da nga dégg tawxiid bu baax a baax a baax a baax ci anam goo xam ne anam gu yomba yomb lay doon. Jot nañ cee am ñetti bind, ñu ngi ci suñ bindub ñeenteel. Tey nag suñ bind jëm ci ana kañ la bokkaale tàmbalee am ci kaw suuf ak lan mooy danse yi nga xam ne mi ngi ci bokkaale. Ñaari tomb yooyu mooy suñ bindub tey. Ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi, muy bokkaale kañ la tàmbalee ñëw ci kaw suuf. Li ñu njëkk a xam mooy liy cosaan ci kaw suuf mooy wéetal Yàlla, wéetal borom bi tabaraka wa taala, jaamu ko jaamu goo xam ne daray bokkaale nekku ca. Ginnaaw gi la bokkaale dugg si. Kon at tawxid huwa al aslu fi bani aadam wa shirku taari'un wa daxiil. Tawxid mooy cosaan ci doomu aadama yi. Bokkaale mbir la moo xam ne dafa rot si, waaye bokkaale mbir la moo xam ne dafa ñëw dal di rax wéetal Yàlla gi nga xam ne moom la doomu aadama yi doon wéetal seen borom tabaraka wa taala. Comme ni ko Abdullahi ibnu Abbas radiallahu anhuma waxee ne kaana bayna aadama wa nuuhin ashratu qurun kulluhum ala tawxid. Abdullahi ibnu Abbas saxaabi bu mag a mag la, di doomi bàyyi tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na diggante sunu maam aadama ak yonente Yàlla Nuux alayhim assalaam, nee na seen diggante fukki seekal moo fi dox yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi woon ci tawxiid, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci wéetal borom bi tabaraka wa taala. Kon day mel ne bi sunu borom wàccee sunu maam aadama alayhi salaam ba ni mu yónnee yonente Yàlla Nuux alayhi salaam, diggante boobu yëpp kenn mësu fee bokkaale Yàlla, waaye ñëpp dañ doon wéetal Yàlla. Loolu nag dàqontewut ak mooy Yàlla doon na am ci kaw suuf, ndax ku ne xam ne ne kii di Qaabil rayoon na mbokkam may di Haabil, te loolu ak mooy Yàlla la. Yeneen mooy Yàlla mën naa am ci kaw suuf, waaye mooy Yàlla yooye nag moom bokkaale Yàlla bokku ci woon. Bokkaale Yàlla bokku ci woon. Ay mooy Yàlla lay doon yoo xam ne ay bàkkaar lay doon, ay bàkkaar yu mag ak i bàkkaar yu ndaw. Loolu nag bokkut ak bokkaale. Kon daal li nga xam ne mooy cosaan ci doomu aadama bi mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw gi nag la bokkaale dugg si. Ana kañ la bokkaale njëkk a sosu ci kaw suuf? Naka noonu ba tey Abdullah ibn Abbas nettali na xadis bi jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne nit ñi nga xam mooy nit yonente Yàlla Nuux, teengal gu ñu teengaloon ci ay nit yu baax. Bu ñu ne teengal mooy jéggi dayoo, nit ki nga weesale ko martabaam. Ay nit yu baax yoo xam ne dañoo nekkoon ci seen biir doon jaamu Yàlla, waaye ñu yëkkati leen seen martaba dem ba jàpp ne ñii ay nit yu baax lañ. Kon léegi niñ war a def mooy nañ def seen ay nataal, maanaam nit ñu baax ñooñu gannaaw bañ faatoo Ña ñëw seen gannaaw ñoo def seen ay nataal ngir ne buñ bëggee fàtte Yàlla, seen xel dem ci nit ñu baax ñooñee, ñu mën a gën a góorgóorluwaat, gën a fàttaliku seen borom tabaraka wa taala. Ñu daal di def nataal yooye, daal koy samp. Bañ demee ba nga xam ne ña fa defoon, ña fa sampoon nataal yee jógee nañ fa, ñeneen ñëw seen gannaaw, ñooñee nga xam ne moo doonoon nit ñu baax ña, ñu daal di leen di jàppe ay Yàlla, wëlbati ko faf di leen jaamu. Fii la bokkaale sosoo ci kaw suuf. Kon bokkaale fii li njëkk a sosoo. Abdullah Ibn Abbas na kaana fi qawmi nuuhin lamma galaw fi saalihin wa sawwaru suwarahum summa aala amruhum ila ibadatihim min dunillah fa arsala allahu ilayhim nuuhan alayhi salaam yad'uuhum ila tawxid. Ba nga xamante ne nitu yonent Yàlla Nuux ña dañoo teengal ci seen nit ñu baax ña, daal di def seeni photo, def seeni dessin, dem ba mbir ma mujj nag ñuy jaamu ñooña. Yàlla daal di yabal yonent Yàlla Nuux alayhi salaam mu ñëw di leen woo ci tawxiid. Kañ la bokkaale njëkk am ci nitu yonent Yàlla Muusa alayhi salaam? Nitu yonent Yàlla Muusa bi nga xamante ne Muusa dem na di deyaale ji ak boroomam, ku ñu wax Saamir yu daal di koy wootu gannaawam, daal di fekk aw nag, mu fexe ba def ca kaddu, maanaam moom moo defar aw nag woo xam ne mi ngi ko defaree ci wurus ak or, dal cay def kaddu, nag wa di naññi. Mu daal di wax nitu Muusa ñu ne leen kii mooy seen borom bi nga xam ne moom la Muusa seeti. Ñu tàmbalee jaamu yëkk woowee. Nitu yonent Yàlla Muusa fii la leen bokkaale dugge. Bu dee ñi nga xam ne mooy nasaraan yi, te mooy ñi nga xam ne ñoo wax ne dañoo topp yonent Yàlla Isa, ñoom kañ la bokkaale dugg ci ñoom? Bokkaale duggul ci ñoom ci dundu yonent Yàlla Isa, diiru li muy dund daawuñu bokkaale Yàlla. Waaye gannaaw bu mu fi jógee la benn saay-saay boo xam ne ci dundu yonent Yàlla Isa daa wane woon ne moom gëmoon na Isa, ñu di ko wax Boolis. Moom dafa wane woon ne gëm na Isa. Ginnaaw bi fi yonent Yàlla Isa jógee nag la ñëw daal di dugal ay pexeem ak ay woram, fexe ba wan nasaraan yi ne leen Isa mii doomu Yàlla la, ndax ni mu juddoo. Mu fexe ba ñooñu wëlbatiku di jaamu Isa. Kon ñoom itam fii la leen bokkaale dugge. Kañ la bokkaale dugg ci ñi nga xam ne ñooy arab yi? Arab yi buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkee Ijaaz ak Iraq, Yaman, maanaam gox boobu noonu. Ñooñu kañ la fa bokkaale dugg? Jamono bi nga xamante ne ku ñu wax Amr ibn Luhay al-Xuzaa'i, kooku mooy ki nga xam ne moom moo fa njëkk a dugal bokkaale. Kooku diine sun maam Ibrahima ja nga xam ne ci la arab yi nekkoon diir bu yàgg-yàgg, moom moo génn dem côté Saam, gis fa ñuy jaamu xërëm, mu daal di fexe ba tuxal jaamu ko ñu doon jaamu ay xërëm, indi ko ci suufu Ijaas, daal di digle ñu di ko jaamu, ñu tàmbali ko di ko jaamu. Kon bokkaale fii la duggee ci suufas arab yi. Kañ la bokkaale dugg ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Lii di bokkaale mi ngi jaare ci loxoy chia yi ñi ñuy wax alfatimiyin, ginnaaw bi nga xamante ne gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na 400 at. Ñii di chia yi ñu leen di wax alfatimiyin, ñooñu biñ tàmbalee nag di tabax xabru yi seen kilifa yi, xabru yi seen aima yi, seen imaam yi, seen njiit yi, xabru yi ñañ jàppee nit ñu baax fa ñoom, di leen tabax, di ko rafetal, di ko siyaara ji. Boobu la bokkaale tàmbalee dugg ci xeetu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di sos ay biddaay, ay gàmmo, ay anniversaire, màggal juddub diw, daal cee boole juddub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal cee sosaale yu baree bari, juddug Aliyoog gu Useynoog ak yeneen ak yeneen yu baree bari ñu boole ko ci. Fii la bokkaale dugg see ci xeetu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li lépp nag la ko waral mooy ëppal ci nit ñu baax. Maanaam bu ñu nee ëppal mooy fa seen martaba yam nga weesu la leen ko, nga weesu la leen ko, jiiñ leen ay Yàlla. Lii mooy li dal chia yi Bañ def li ñu def ba dugal bokkaale ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu tamit bokkaale dugg si ne jaare ci côté ñi nga xam ne ñooy woote woo tasawuf, ñu bokk ci waa tasawuf ba noppi doon ñoo xam ne ñu wàcc aw yoon lañ, nga xam ne ëppal ci ay sëriñ, ëppal ci ay nit ñu baax, ëppal ci ay kilifay tariqa, da leen yóbbe ci ñu di leen di jiiñ Yàlla, di leen teg place Yàlla. Naka noonu bokkaale jaare na ci xeetu ci tasawuf gi dugg ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ñaari kuréel yii, muy kuréelu chia ak kuréelu tasawuf, ñooy ñaari kuréel yi nga xamante ne ci ñoom la bokkaale jaare dugg ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu xamee lan mooy histoire bokkaale ci kaw suuf, ñu ñëw nag ci ana lan mooy danse bi nga xam ne moo nekk ci bokkaale ak mbugal yi nga xamante ne moom la sunu borom di togg ñi nga xam ne ñoom ñoo toggoo bokkaale ba faatuwaale ko te tuubuñu ko. Ba ca njëkk, sunu borom tabaraka wa taala nee na du jéggal ki nga xam ne faatuwaale na bokkaale te tuubu ko, du ko jéggal. Lii firnde ci loolu ca suratu nisa, borom bi tabaraka wa taala nee na: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Aya 48 suratu nisa. Borom bi nee na Yàlla day du jéggale képp koo xam ne danga koy bokkaale kenn, waaye lépp lu dul loolu nag mën na koy jéggal ku ko soob. Maanaam bépp bakkaar boo xam ne yées na bokkaale, sun boroom mën na koo jéggal jaam bi bu ko tuubee ak bu ko tuubul ci coobareem. Waaye ki nga xam ne moom day bokkaale, kooku sun boroom ci boppam daf koo génnee ci coobareem jooju. Maanaam kooku moom sun boroom dafa xas dogu ne moom da koy mbugal waaye du ko jéggal. Kon loolu rek jar na moytu ko bokkaale, ndax sun boroom kat ku baree baree bari yërmande la, ku mën a jéggale mboolem bakkaar yi yëpp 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 yëpp, donte sax nit ki tuubu ko, donte sax nit ki tuubu ko, donte nag nit ki war na góorgóorlu ci tuub ay bàkkaaram jamono ju nekk, waaye suñ boroom ci coobareem mën naa jéggal ki nga xamante ne faatuwaale na ay bàkkaar yu mag, mu jéggal ko ci coobareem, ba mu des nag ki faatuwaale bokkaale, kooku moom suñ boroom du ko jéggale. Bu ñaareel bi mooy ki nga xam ne dafay bokkaale, kooku dafa génn ci diine lislaam. Masalan jullit bi nga xamante ne dafay tàbbi ci ay bokkaale yu mag, kooku loolu daf koy génnee ci diine lislaam. Te saa bu génnee ci diine lislaam nag dafay dagan ñu tuur deretam, waaye dafay dagan tamit ñu màng alalam. Maanaam tuur deretam, jël alalam, su boobaa dafay dagan. Sunu borom tabaraka wa taala wax na ca sóoratu Tawba, nee na: fa ida nsalaqa al ashhurul xurumu faqtulul mushrikiina xaysu wajadtumuhum wa xuduuhum waxsuruhum. Suuratu Tawba aaya 5, aaya 5. Nee na weer yi nga xam ne mooy al ashhurul xurum, te muy ñeenti weer yoo xamante ne dañ cee araamal xeex, dañ cee araamal tuur deret. Ñeenti weer yooyu daal saa bu jàllee, na ngeen rey yéefar yi fu ngeen leen mën a fekk ci kaw suuf, na ngeen leen peek, na ngeen leen wër bu ñu am fu ñu génne, na ngeen leen jàpp tëj leen. Kon gis nga ki nga xamante ne dafay bokkaale Yàlla, lii mooy li nga xamante ne moom la suñu borom digle ci moom, mooy tuur deretam, waaye mooy jël alalam. Bu tomb ñetteel bi, ki nga xam ne dafay bokkaale Yàlla, suñu borom du nangu ay jëfam. Jëpp jëf joo xam ne def na ko ci diggante bi nga xam ne mi nga bokkaale, jëf ja kenn du ko nangu. Waaye jëf yam defoon lu jiitu woon dañ koy màbb, dara dootu ci baax. Maanaam jëf ya mu njëkkoon a def ci jamono ja nga xam ne daawul bokkaale, ba mu yàgg mu tëb dugg ci bokkaale, jëf yam njëkkoon a def day yàqu. Naka noonu it jëf yi muy def ci moment bi nga xam ne mi nga bokkaale, jëf jooyoot kenn du ko nangu. Kon loolu tamit lu garaaw la, ndax tudde sa bopp ab jullit, nekk ci biir jullit ñi, te li ngay jaamu Yàlla kenn du ko nangu, loolu jullit bu nekk war na koo daw. Kon jullit bi war naa góorgóorlu fexe ba xam lan mooy bokkaale, mu moytu ko ngir jëf yi muy jëf mën a suñu borom man koo nangu. Lay firnde ci loolu mooy borom bi tabaraka wa taala nee na Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Sun borom nee na dama dem ca dama jël jëf ya nga xamante ne moom lañ doon jëf, nee na lépp ma def ko pënd boo xam ne pënd bu wisaaroo la, lépp ma def ko pënd boo xam ne pënd bu wisaaroo la. Sun borom tabaraka wa taala dellu wax ne wa laqad uhiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Nee na yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax yu naa la, naka noonu tamit wax yu naa ña la jiitu woon. Ana lan laa wax yu ci yow ak lan laa wax yu ña la jiitu woon? Mooy su fekkente ne bokkaale nga, jëpp jëf joo jëf dafay sippiku, tey da ngay bokk ci way perte ñi. Naka noonu lii di bokkaale, ki koy def dafay araamal ci moom muy dugg aljanna, maanaam dafay araam ci moom muy dugg aljanna, waaye tamit kuy saxla ca sawara, kuy saxla ci sawara. Sunu borom tabaraka wa taala nee na innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lizalimina min ansaar. Sunu borom nee na na ngeen xam ne képp koo xam ne dafay bokkaale Yàlla, sunu borom araamal na ci moom aljanna. Kon la jiitu mooy aljanna moom araam na ci moom, du fa dugg. Waaw, ndax day yem ci ñàkk dugg aljanna rek? Déedéet. Suñu borom ne wa ma'waahu naar, te it sax waayam bu ëllëgee mooy sawara, te sawara lay sax, mooy tàpp waayam. Ndax day yem ci dugg sawara, ndax mënees na koo tinu wala déet? Suñ borom ne wa ma lizalimina min ansaar, ñi nga xam ne ay tooñkat lañu te mooy bokkaalekat yooyu, kenn du leen dimbali, kenn du leen tinu. Mbokk jullit yi, buñ seetantalee aaya bii danañ gis ne bokkaale tamit suñ boroom rëyal na ko lool te rëylu mbiram lool. Ndax ki nga xamante ne dafay bokkaale, suñ boroom nee na dafa araamal ci moom aljanna. Bu ñu nee mbir nag dañ koo araamal ci diw, mooy du ko mos ba faw, du ko laal ba faw, mooy kooku moom aljanna keneen na ko tax a jóg, waaye moom bokkul ci nan aljanna, aljanna moom bokku ci. Yemul ci ñàkk a dugg aljanna rek, yemul ci ñàkk a dugg aljanna, waaye dañ koy dugal fa nga xamante ne mooy sawara, wa mawaahu naar, tapp waayam sawara lay doon. Ah, léegi nag nit mën naa def bakkaar ba tax ñu ñàkk koo dugal aljanna, tàbbal ko sawara, waaye gannaaw gi ab yonente mën na koo tinu ba tax ñu jéggal ko, wala nit ku baax tinu ko ba tax ñu jéggal ko, wala sax ab xaritam tinu ko ba tax ñu jéggal ko, wala mbokkam tinu ko, wala sax ñu yéegal ko ci jëf ju baaxi ay baayam ba tabbal ko aljanna. Loolu lépp mën naa am. Wala sax suñu borom jekki-jekki rek jégal ko ci yërmandeem. Loolu yépp mën naa am ci koo xam ne daawul bokkaale, ñu dugal ko sawara, ñu tinu ko, génne ko, yóbbu ko aljanna. Waaye kii nga xam ne dafay bokkaale moom, suñu borom nee na wa ma li zalimina min ansaar, ñooñu moom kenn du leen tinu, kenn du leen dimbali. Nga xam ne kon bu ñu dee wax mbirum ràmmu, kuy ràmm ak ku dul ràmm ak ku ñuy ràmm ak loolu yépp buñ koy wax, ñi nga xam ne ñoo faatuwaale tawxiid ñoo tax ñuy wax. Waaye ki nga xam ne moom ci bokkaale la nekk ba faatuwaale bokkaale googu, kooku moom bu ëllëgee mbirum ràmmu yoonam nekku ca. Fa ma tanfahuhum shafaatu shafiin, ràmmum ñi nga xam ne ñooy ràmmu moom duñ leen fa amal njariñ, maanaam ñooñu kenn du leen ràmmu, kenn du leen ràmmu. Kon nit ki war ne góorgóorlu bu baax a baax, moytandiku li nga xam ne mooy bokkaale, mu bañ caa tàbbi. Kon dafa mel ne ñaari tomb yooyu, muy lii di taarixu shirk, maanaam kañ la bokkaale dugg si ci kaw suuf, ak lan mooy danse bi nga xam ne moo nekk ci bokkaale, yooyu yaar moo doon suñ bindub tey. Ñu yem foofu ba suñ bind bii di ñëw, ñu tàmbalee ci nag ana lan mooy yàq li nga xam ne mooy lislaam, maanaam nit ki gannaaw bu nekkee ab jullit ba noppi, nga xam ne wax na ñaari baat seede yi ba bokk ci jullit ñi, ana lan mooy li nga xam ne bu ko defee su boobaa génn na ci lislaam. Yooyu jar naa xam. Loolu mooy nekk suñ bindub semaine bi nu jëm. Yàlla na borom bi defal dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.